Nañ perte bu mag a mag a mag a mag a mag. Xaw ma ndax bàyyi nañ ci xel wala bàyyiwuñ ci xel, mais am nañu perte. Ah, di ko wax nag moom laahi wa inna ilayhi raaji'uun. Fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge fuuf fuuf fuuf, parce que Alima, xale bu ndaw bi am 2 ans sax, Alima bégal na ko. Xale biy jàng wax, di jàng dox, jàng toogaay, Alima bégal na ko, bégal Sénégalais yi. Maanaam moom ci biiram, ci maanaam niñ ko mën a waxee, xolam a ngi lekku, mais mu ngi sage, mu ngi dëggu, mu ngi dëgër, mu ngi liggéey liggéeyam bi ko Yàlla sant, mu nekk missionnaire. Man Alima dama ko jàppe missionnaire. Missionnaire nag su dee liggéey comme lim ñu jàngal moom, parce que Alima bàyyi na fi jàngat bu mag. Xaw ma ndax xam nañ ko wala xamuñu ko, mais Alima jàngal nañu, bàyyi ñu fi. Na ci ñëpp bàyyi loolu xel. Ci jàngat nag bi nga xam ne moom la fi Alima bàyyi, ñun ñi fi des ñoo ci war a xool lan moo ci maanaam suñu ndimbal, parce que xel du jariñ dara lu dul xalaat. May jaale nag ay mbokkam, di jaare ay frère am, di jaare ñépp, dugg ba ci biir tubaarikàlla waa bete bete, jox ko Cheikhu mi nga xamante ni sama rakk lay denc, muy Sadia Seck. Génn foofu jox ko ticket, parce que Yàlla dogal na ñaar ñooñu laa fa amal relation, ñuy ay samay nit, ñi di samay mbokk. Mais Alima te ku gis li fi xew dina xam ne li des ñun ci suñu dund, internet bii ñu tiim, lii ma tiim, li may waxe, wallahi lazim moo yàq àddina bi. Lii moo tooñ Alima, moo ko naqaral, moo ko indil problème, moo indil keneen ak keneen problème, parce que dañu ciy liggéey. Mais am na ci ñoo xamante ni lii tax ñuy tooñ doomu aadama ci lii mooy bëgg ci am visibilité, am ci tubaarikàlla ay point ne tapoteel ma. Te wallahi azim, képp ku ci tapote lu neexul Yàlla wala nga naqaral ci as gor jullit ba mu dem, boo demee yomal xiyaam, benn point buñ la ci may di nga ko leeral ak sa boroom. Kooku moom biti la fanaan. Alima nag liggéey na liggéey bu rafet bi, judd na judd bu rafet bi, màgg màgg bu rafet bi, tekki tekki bu rafet bi, dem dem bu rafet bi. Ndax li tax ma fier ci moom, Alima am na lu ko Yàlla may, wala jigéen ju sell la, wala am na baatin, parce que Yàlla mayul kenn muy dem nga wax ko ni dans quelques jours nangam ak nangam ci man, nangam ak nangam, wax boppam, bàyyi fi ay message yoo xamante ni ñi nekk ci TikTok bi tey tooñ nañ ci xool Yàlla, ñi ci nekk di xuloo ak a waxante lu ñaaw nañu xool ci lii fi Alima tëdd, ñu di ko defar, fas yéene koo yóbbu ci këru dëgg bi mu war a dem. Wallahi sedda Allah mu xippee àjjana, ndax Alima tooñul kenn, waxul kenn lu ñaaw. Ñooñu nañu tiit, nañu ragal, nañu tudd Yàlla, nañu baalonte xàq, nañu seet beneen métier bu dul métier bi yàqante, parce que nag bu ñëpp yemee cër am ñu ko gedd. Boo nee lii moo yàq yëf yi, mais am na ci ñoo xam ne mosuñu ci wax benn baat bu ñaaw, te jamais de la vie ñu wax ci lu ñaaw. Te ay mbokk lañu, ay xarit lañu, ay doomu ndey lañu, waaye nag ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Ni ma ko waxee woon sànq ci ñoom Fadel, dafa am benn baat slogan bu sénégalais yi di wax: sénégalais baaxul, nañ ko bàyyi. Yaa ngi xas sa bopp te yëgoo ko, parce que boo nee sénégalais baaxul, ci sa bopp nga njëkkee, doo ko généraliser. Nee rek am na ci ñoo xamante ni baaxul, mais boo xasee xas ñëpp, te bu ñëpp yemee, encore une fois am ñu gédd seen cër. En tout cas daal, bu fekkee ne jànguñu ci àddina, continuer di yuuxu ci lii, bu dee ragaluñ ci Yàlla, bu dee demuñu ci changer ci baalonte ci àq, ah ngal la ñoom, ngal la ñoom. Te Yàlla gëmut nelawul, ku mës a ñam dund di nga nam dee.
Kullu nafsin saayixatul mawtu lañ wax. Alima jot na wàllam tey, ëllëg ak si biir ñu baree baree bari. Kan la après Alima? Kan la? Maa ngi baalu xaq bu fekkee wax ji dafa am dara loo xam ne trouble la ne wala ma am kenn ku ma offensé, maa ngi koy baalu di ko jéggalu. Mais ñun ñi ay porteuses de voix amuñu droit wax erreur, ñun amuñu droit yàq, ñun amuñu droit wax lu ñaaw. Waa ñun bu fekkee ñooy yàqante, ana koy defar société bi? Bu fekkee ñun ñooy wax wax ju ñaaw, kan defarate? Mais ñun la nit ñi bëgg, ñun la nit ñi di déglu à travers de 7TV, ñu di fa xool Ngoy Caali, di ko fa déglu. Keneen noonu, keneen noonu. Gis naa fi waa Feeling Dakar, may nuyu Cheikh bu baax. Cheikh tubaarikàlla, sama doom la ju baax ju nekk Feeling Dakar, bëgg ma tubaarikàlla, macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax. Mais su fekkee ñun ñoo yàq, kan mooy defarati? Léegi nag li ci des mooy Yàlla daf ñoo bërëgal ne comme moom moomatunu, kon moom yilifatunu, kon Yàlla bindatuñu, ñun ñoo bind suñu bopp, ñoo moom suñu bopp, nanu def lu ñu neex. Alima day am na ndam, Alima am na ndam, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Delloo si leen seen xel ci Yàlla te wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te tuubalante te jéggalante te baalonte. Ñu ngi ciy wut alal, waaye alal jaa ngi doon posen di ñu sànq te yëguñu ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ni wax dëgg Yàlla, wax bu ma touché la, wax boo xam ni ñu ngi koy dégg fii di ko wax bëriwul. Parce que dama dégg benn interview mu ni moom Yàlla xaritam la. Yenn saa yi sax day woo Yàlla di waxtaan ak moom, di ko nettali ay cas. Mu wóor na ni kooku nekkul woon koo xam ne day bokkaale suñu borom, bu joxoon suñu borom cër la. Te wax dëgg Yàlla daal, sama xol dafa tooy trop, ndeysaan. Moom daal li ñuy def rek mooy di ko ñaanal. Aussi di wax rek sénégalais yi, message la, ñu changer jikko yi, xam ni li ko yóbbu duñu fi baax. Kon nag nañ defaraat toogaay yi, di waxante lu baax, di defante lu baax, parce que loolu rek mooy àddina, parce que àddina bi jeex na, àddina jeex na. Kon nag yal na Yàlla tàppe xol yi, ñu doon benn, Yàlla dàqal ñu seytaane ba ñu ñëpp di waxante lu baax, di defante lu baax, parce que loolu rek moo am solo. Ñun daal li ñuy def rek di ko ñaanal rek, di ko ñaanal bu baax a baax, yal na ko Yàlla xare àjjana, te am nañ ci yaakaar. Doomam ji mu fi bàyyi tamit, yal na ko Yàlla sàmm, ndax déggoon naa mu ni Yàlla la ko dénk. Kon nag yal na ko Yàlla sàmmal, Yàlla may ko xolu muñ, di ko jaale tamit frère am yi ak sœur am yi ak yaayam ak waa Sénégal yi.
Lan moo la gën a marqué aussi ci moom?
Loolu li ma
Talent bi nekkoon ci moom ak lépp li nga xamante ne bii sénégalais yi bëggoon nañ ko ci, la la gën a marqué ci ki nga xamante moom mooy Halima Gadji?
Non, li ma gën a marqué ci moom mooy boo ko gisee rek da nga xam ni kii du nitu neen. Am na lu Yàlla defoon ci moom. Waaw, parce que fi muy waxee, pour nga dégg ko rek day jafe, parce que fi muy waxee waxu mag lay wax chaque jour. Moo tax chaque jour rek man personnel, bu ma bëggee ginneeku ci àddina, yaakaar naa ne bis bu ma seetaane ay vidéo wala ma seetaan ay interview am rek, dina ma gën a cadré, ma gën a xam fi may teg sama tànk, parce que nekkoon na jigéen joo xam ne lépp lu mu wax, booy seet ba seet, njëriñ la. Te chaque jour muy woo askan wi ci jub, ci jubal, jubbanti. Chaque jour loola daan woo ci askan wi, chaque jour muy joxe message. Kon nag nit ku mel noonu, mën naa nitu suñu borom la woon. Dafa woon mission rek bu mu doon dox. Xëy na mission bi mat na xëy na, waaye bu ñu sañoon nag mu toog ba ci kanam continuer mission bi. Waaye nag Yàlla moom kenn du xëccoog moom. Waaw, di ko ñaanal rek, ñaan ko Yàlla yërëm. Te aussi jigéen ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, ñu xool roy ci moom, xool ci moom te changer jikko yi, parce que léegi Sénégal li fi nekk ñaaw na, parce que mosu fee nekk. Ñun dañoo bëggante woon, di demalante, di waxante lu baax, waaye chaque jour ñu ngi xaawi sutura doomu aadama yi. Nit war naa gis loo xam ni doomu aadama mi ngi koy def muy sikkam, mu jàppale ko ci, nëbbal ko ko. Waaw, nañu daal xoolaat xol yi daal, xam ne àddina bi jeex na te àddina amul solo, parce que nit ku nekk xëy na dem na, waaye ñun ñi fi nekk tamit xamaguñu lan moo ñu yóbbu ak kañ la ak fan la ak naka la. Kon daal nañu defaraat jikko yi, waxante lu baax, defante lu baax. Loolu daal moo am solo moom. Mais Alima moom, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la woon. Man dama koo ñëwee sax, macha Allah, macha Allah. Yal na ko Yàlla lafal cat. Waaw, fa muy jëm yal na ko fa Yàlla lafal cat ci barke Sëñ Tuuba. Yal na bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam. Waaw, ñaan yëpp daal benn la, àddina bépp ko jooy. Waaw, kontaan nañu trop, kontaan nañu.
Merci, merci beaucoup.
Kontaan nañu trop.
Jërëjëf.
Beaucoup, jërëjëf.
Merci, jërëjëf Alaaji.